Ci jamonoy 2008 la sëriñ bi ñëw ci dëkk bi, am yéene liggéeyal sëriñ bi, waaye am yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Mountakha. Mu fekk ko fii, laaj ko ndigal ne ko dama bëgg su waxtu woo xamante ne jàppate nañ màggal gi, ñu ànd ak bokki taalibe yi ñëw setal dëkk, jéem suñu kem kàttan ci setal dëkk bi lu ñu man. Bu ko defee bokki taalibe yi doog a ñëw ci dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne boo delloo ay at tuuti ca gannaaw da nga xam ne Porokhane daa bokk ci dëkk yi nga xam ne xëy na dëkkin bi demee gutoon noonu, ba tax na daanaka dëkkub àll la woon ci jamono yooyu, nga xam ne bu nawet bi xasee jàll, dëkk bi daanaka jëfandikoo ko day xaw a jafe. Loola waral sëriñ bi laajoon ci Cheikh Mamadou Mountakha ndigal, mu jox ko ci ndigal ci 2008, waaye nag boole woon ci ndigal la ne ko bi ma doonee sëñ Bassirou ba tey ne Porokhane gi, yow yaay nit ki ma njëkk a laaj ndigal lu ma neexee nii. Mbooleem ndigal yi ñu ma fi laaj, benn bu ma ci neexee nii amut, bii ma ci gën a neex, muy daan muy setal dëkk bi. Booba nag la ko sëriñ bi tàmbale woon. Ba mu ko waxee itam, sëriñ bi lam ci njëkk a def mooy dafa yëkkati aw nag ne nañ ko jox sëriñ bi mu defal ci ab añ bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy fas yéene ñëw ngir setal dëkk bi. Sëriñ bi daal di koy ci ay tegginam delloowaat nag woowee, jox ko ko addiya, ne ko nañu ñaanal Yàlla ñu daal di taxawal liggéey boobu. Ca la nekk 2008 ba 2022 tey, moo nekkoon benn camion ba ñuy ñëw ren 2021, bis yeeg kaar yeeg njaga njaay, kenn mënu koo lim, kenn xamut nu mu toll. Dañoo bind ba sonn rek mu ci bàyyi ci des, ñu seet fu ñu jaar ba ñëw.